Radiyallahu anhu, ci digalu xalifaam Thierno Bachir Mountakha Taha Cheikh Omar Fouti. Gannaaw loolu, lu njëkk, sëriñ bi mi ngi nuyu réew mi yëpp, di ndokkeel ñëpp, di jagleel jàlle nag boppam Cheikh Abdullahi Thiaw Laye ci loolu mu ñàkk ci ay njabootam. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm leen. Mi ngi nuyu nag naataangoom xalifa yëpp, di leen ndokkeel ci gàmmu gi, di leen ndokkeel itam ci xew-xew yi passé yëpp. Thierno Bachir nag dafa joxoon ndigal njabootam ci jiitalu Thierno Mountakha Cheikh Omar, Thierno Mountakha Cheikh Omar Mountakha Daha, Thierno Pape Tall ak doomam Thierno Madani Xaadimul Xadratul Umariya ak ay rakkam yëpp, ñu waxtaan ci jamono mi mu tëddee, tabaarakallahu, ci mbas mi nga xam ne am na te itam feeñ na ci réew mi ba ñu bare ñu ngi ci loru. Bi njaboot gi waxtaanee, am ay décision yu ñu jël. Looloo waral, tabaarakallahu, ñu teew fii tey seen kanam pour indil leen décision yooyu. Li ci njëkk nag mooy li nga xam ne mooy gàmmu gi nga xam ne ñu ngi ci jëm ci fan yi ñu ko daan organiser fii ci Xalwaar. Ceerno, tabaarakallahu, ak njaboot gi yëpp décidé dañuy ren gàmmu du am. Képp gàmm fu nekk rek nit mën na gàmmoo ci këram, fa tabaarakallahu. Beneen bi ci des mooy ziyaar yi nga xam ni kër Cheikh Hadj Omar Fouti daan nañ ko organiser, ci ziyaaru Dakar ak ziyaaru Louga, yooyu yëpp, tabaarakallahu, njaboot gi fas yéene nañu teg yëpp ziyaar yëpp ci suuf ngir mbas mi, tabaarakallahu, ngir lor bi bañ a yokk, te itam njaboot gi tamit, tabaarakallahu, ñu daje ci loolu. Loolu nag mooy décision yi nga xam ne moom la njaboot Cheikh Hadj Omar Fouti jëloon. Bu ko defee adduna bi yëpp xamee ko noonu, xam ni gàmmu gi tamit du am, waaye ziyaar yi itam, tabaarakallahu, teg nañ ko ci suuf, incha Allah, bu beneen yoon. Wasalaam.